Ñu ngi amaan mbégte jam, maa lay siyaar.
Maa lay delloo ziar Siteu.
Baal ñu xaw yaakaar naa depuis koor gi ba léegi ñu doo gisee.
Baal naa la ak baal ma, yàlla ñu Yàlla boole baal si barke Seydina Mohamed.
Jam, mu am question bu ma la bëgg a laaj sa diggante yaa Wouly ak journée boo nga xamante waroon na koo bëree, mu nekk su Mo Gates Events bi. Ñu mu njëkkoon a jël sa avance, ñu jékki-jékki ñu ne combat Mo Gates lay bëree moog Lirou Diane, ñu jékki-jékki ñu ne combat bi amatul, entre Jamaïcain la ak ki nga xamante ni moo di Wouly.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di kontaan ci question bi ma laaj ndax coow li bëri na ci.
Dëgg la.
Yaakaar naa jarutoon ko sax ndax Wouly dama ko tëgg jox ko avance. Si diggante bi Mo Gates Events ñëw jox ko avance. Yàlla mi dara teewul, ñoom ñu waroon a tëgg daaw, seen combat mujjul am. Man ma mujj am date ren pour war a tëgg la 20 mars. Ñoom yaakaar naa mois de mai la ñuy bëree, la 15 mai la ñu waroon tëgg. La 20 mars ak 15 mai sore nañ. Wouly tey su bëree woon la 20 mars, kon tey yaakaar naa benn difficulté du ci am. Si diggante bi Calzo bi la waroon a bëre, Calzo ñëw feebar, jógee Gambie ñëw indi médical. Médical bi CNG reconnaître uñ ko. Man en tant que promoteur laa xam naa lamb li si nekk ak coono bi nekk ci lamb. Ma woo Wouly ne ko Wouly, léegi comme yow effectivement da nga am combat beneen te mbër mi dafa indi médical, médical bi CNG validé guñ ko, te suñ ko validé da lay tënk, du la day tax doo mën a bëree. Ñëw leen ñu négocier, ñu génnee combat bi, nga dem bëreel Mo Gates. Soo ko bëreelee ba pare, man bés bu ma amee date après nga ñëw bëreel ma. Ménagère mu ne nañ topp règlement bi. Règlement mooy mbër mi na indi médical, su indee médical ñu reporté combat bi, su indiwul médical mbër mi na ñëw, CNG arbitre jox ko victoire ñu fay ko. Yàlla def mbër mi fexe ba dernière semaine bi mu am médical, ñu reporté combat bi. Kon yaakaar naa suñ ko reporté coow li sax warutoon ci bëri, ndax man porte yëpp dama leen ko ubbiloon, ndax li yëpp gisoon naa ko avant, waxoon naa nañ def li mooy solution.
Muy solution.
Loolu amul si diggante bi nag. Man biñ ñëwee ba combat bi ñu pousse ko, Mo Gates war a tëgg la 20, man en tant que promoteur man maa téye licence am. Lu tax ma téye ko, téye mu ko pour Mo Gates, ndax moom promoteur la comme ñun, te làmb ñun lépp lu koy yokk ñun ñëpp la ko defal. Ci làmb la ne buñ sañoon làmb yokk, te bëgguñu tamit benn promoteur di loru. Moo tax waaye bu ma koy téye dama ko téye en tant que Wouly ak ménagère am, ndax Wouly di la fàttali ne may naa ko mu bëree trois combats ci avance boobu.
Ak ménagère Si avance mu ngi ko joxoon.
Waaw, may naa ko mu bëreel Fallou Ndiaye, may naa ko mu bëreel Rent DKR, may naa ko mu bëreel ci Lamine Thiam bu Gambie. Kon kooku mënu ma ko bañal waa kër Mo Gates ku la may trois combats mënu la bañal benn.
Trois combats.
Waaye soo gisee mu demee noonu dafa am lu ko waral.
Lan moo ko waral la gars yi bëgg a xam?
Mooy li ma la wax, li ko waraloon mooy liñ ma def man loolu laa ñëwoon pour fayeeku.
Lu la kan Wouly def wala lu la waa kër Mo Gates def?
Non, Wouly dem nañ ba ci biir, waa kër Mo Gates defuñu dox dara.
Defuñu la dara.
Waaw, Wouly laa la wax.
Léegi Wouly lan la la def ba nga téye licence am?
Wax naa la ko sànq, mbër mi dafay bëreeg moom ñëw amul médical.
Amul médical.
Yaa ngi dégg, ñun rek ñoo mën a négocier comme tey pour reporter combat bi, Wouly dem doxi yoonam, mbër mi doxi yoonam, ba mbër mi tene ñu ñëw ñu bëree. Lii la woon. Loolu bi ñu leen ko ñaane ñoom ñoo bañoon. Comprendre nga? Léegi nag jamono dox di dox, ndax te man xamoon naa ne suñ dugalee médical Wouly du mën a bëreel tatu Mo Gates bi.
Du mën a bëri datu Mo Gates bi.
Waaw, léegi loolu sax du man, ndax loolu règlement bi moo ko wax. Waaye tey bu demee ba tollu fenn fi, ñun ñëpp dañuy négocier jàppalante. Man ma bàyyi sama côté pour Wouly dem bëre, beneen côté bi muy man moo ma lépp. Calzo daf ci nekk ak ménagère, mu am ménagère. Tey su ma bàyyee Wouly bëre te règlement bi may ko ko, Calzo ci boppam nee na ma su paree du bëre sama combat. Yaa ngi dégg, dootuma bëreel. Kon lii mooy problème bi. Man fan yi dama ko woon nekkutoon fi, tey ñëw na, mu ngi nii Gambie la jóge te lamb ji suba la, da lay leer loolu mënatul nekk. Yaa ngi dégg, mu ngi nii taxaw, wax naa ak moom ne ko bàyyil gars yi bëre, suñ paree nga bëreel ngër bëre, loolu amul benn problème. Mu ne moom ba mu feebaree waa kër Wouly dañ koo bañoon a may. Man sax demoon naa ba nar a jël ay engagement pour Wouly dem bëreeg Lirou Diane, su paree su Calzo bañee bëre mu utal ko beneen adversaire. Waaye ñëpp xam nañ ne fii ak mois de août li ci des soriwul, comprendre nga?
Soriwul.
Te tamit Wouly mun na dem ci làmb ji leneen fekk ko ci lu bëri na daal ay détails.
Ñun nag léegi lañ dégg détail bu ñu dégg dañ ne Jamaïcain ne day bañ Wouly dem bëre def fa erreur ñu aj ko parce que Wouly yemul, buñ ko ajee pare mu yàq sa journée.
Waaw, loolu bi ma ko waxee yàgg na, du lu bees. Mooy si départ bi ma ménagère yi di naan laa ne leen Wulli su ma koy bàyyi dañuy dem CNG ñu teg lu leer.
Ay conditions.
Ndax tamit nit doo dimbali nit ba lor sa bopp.
Ba lor sa bopp, dëgg la.
Comprendre nga? Condition yi ñuy teg mooy Wulli ak lu mën a xew daf may bëreel ba pare rek li koy dal door koo dal, ndax nit rek lépp lu mu wax ci làmb rek.
Xoolal caméra.
Nit lépp lu mu wax ci làmb rek doo ko cee dund. Man jox naa ay mbër avance. Bi ma leen jox avance dara jotu leen. Damaa fekk ñoom ñëpp ñu yor seen licence. Si diggante bi ñu bëree ndek bi ñuy bëree dañoo toñoon CNG. Lamb ji dem ba jege CNG aj ñaari mbëri. Ba mu nar a yàq combat bi keroog réew mi yëpp a ci wax. Ba mujj gi mbëri appel lañ mujj def recours pour ñu attewaat leen balaa ñu leen a attewaat pour ñu mën a bëre. Léegi tey moom bu ñëwee bëre la 15 si diggante moom ak Lirou Diane mu def fi dara, CNG xaj na ko aj nañ la 3 mois.
Yàqal na la.
Combat bi sama combat bi du am ba mooy saafara bu jur jàngoro. Ba loolu yëpp ñaanuñ ko daal. Waa en tout cas lu ci mën a am mooy man wax naa ko promoteur te ñoom comprendre nañ. Suy sama côté rek su Calcio pare Wulli pare nañ ñëw ma jox leen licence bi ñu dem bëre ji. Suñu paree bëreel ma ndax yàgg naa ko may ay nit. Ndax ñoom tamit wax dëgg Yàlla dañ ñëw ci làmb, bu leen neexoon mënoon nañu bañ a ñëw ci làmb. Waaw di wax ne tamit combat yi ñu tëgg neex na. Wulli bëree bëreewul wàññiwul ci combat bi dara. Yaa ngi dégg? Di leen ñaanal rek seen bés bi Yàlla defal leen ci lu kawe seen jort si barke Seydina Mohamed.
Am na solo, kontaan naa si.